أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee ñu yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla may noonu ñu yendoo ci jàmm, jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Ñu ànd ak yéen tey ba tey ci tiim. Tey ñuy waxtaane sifatu tayammumi, naka la ñuy tiimee, naka la yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngalee tiim. Mbokk jullit yi, boroom xam-xam bi nee na: at tariqatu saxiixa bayyanaha annabi sallallahu alayhi wa sallam fi xadisi Ammar Ibnu Yasir fi saxiixayni. Nee na yoon a ngi nii boo xam ne moo gën a wér bu yonente alayhi salaatu wasalaam jàngale ci xadisu Ammar Ibnu Yasir ci Buxaari ak Muslim. Ammar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko yónni woon mission, mu ànd ak saxaaba yi. Ba mu demee, Yàlla daal di def moom mu daal di am janaaba. Bi mu amee janaaba, julli jot, mu daal di bërëngu ci suuf si. Bi mu ñëwee, mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam: yaa rasulallah, man day ba mag ma yónnee dem naa ci mission ba, waaye day nangam moo ma fa dab. Ba ma nangam bi dabee nag, nangam bi laa def. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko: atayammamu darbatun lil wajhi wal kaffayni, wa innama kaana yakfiika an tasnaa hakaza. Fa daraba bi kaffihi darba ala al ard. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Ammar, xanaa xamoon ne doon na doy rek sa ñaari loxo yi tënk yi nga dóor ko ci suuf, nga masaa ko ci sa kanam, nga masaa say tënk. Doon na doy. Innama kaana yakfiika, doon na la doy, an tasnaa hakaza, nga def nii. Yonent bi jël ñaari loxoom yi tedd ya daa di koy teg ci suuf si, mu daa di masaa kanam ga, daa di masaa tënk ya. Mbokk jullit yi, kon tiim dana doy jullit bi tiim, mu daal di jël loxoom yi teg leen ci suuf, mu daal di masaa kanam gi, masaa tënk yi. Loolu doy na ci tiim. Loolu mooy Yàlla li mu wax ci Qur'an: falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum wa aydikum. Mu ne boo nekkee ci tukki, wala nga ñàkk ndox, wala nga feebar, wala munoo jëfandikoo ndox, dina doy ci yow nga dóor sa ñaari loxo yi ci suuf, benn dóor bu oyof rek, nga masaa sa kanam, daal di masaa say ténk, teg loxo yi ci biir lu xonq li ci baaraam yi ba fi ngay teg montre bi, mooy fit jigéen ñi di yemal seeni lami wala seen jara yi. Soo ko defee benn dóor, nga yëkkati ëf, su fekkee am na ay xeer ak bant yu ci nekk yu war a xoos kanam gi, Su fekkee amu ci, nga daa di masa kanam gi, daa di masa tenq yi. Yakfika darba wahida, hazihi hiya sunna. Nee na benn dóor bi dana doy, ndax mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Benn yoon kese boo tegee loxo yi suuf yëkkati, masa kanam gi, masa ci loxo yi, doy na. Waaye wa iza daraba darbatayni, boo dóoree ñaari dóor, dóor bu njëkk bi nga masa kanam gi, ñaareelu dóor bi nga masa loxo yi, laa ba'sa, dara nekku ci. Boo dóoree benn dóor baax na, waaye boo defee ñaareelu dóor tamit baax na. Boo jagleelee benn dóor kanam, jagleel benn dóor loxo, dara nekku ci. Waaye lakin al afdal wa sunna darba wahida, kama fi hadisu Ammar. Waaye li gën te nekk sunna mooy dóor benn dóor, ndax lool mooy hadisu Ammar. Dóor benn dóor, teg ndànk ci suuf si wala xeer bi wala li ngay tiime, nga masaa ci sa kanam, masaa ci say loxo. Moo xam suuf si danga koo def ci ndab, wala suuf si ci suuf si la nekk, kenn toxalu ko, danga ko faa fekk fi mu nekk, nga teg ci say loxo wala li ngay tiimee, nga daa di masaa sa kanam, daa di masaa say loxo. Loolu mooy tiimu shari'i. Nga yéene ci nag laab. Ba ngay tiim aussi di teg loxo yi, nga ne bismillah, nang koy defee ca njàpp. Boo tegee loxo yi, teg bu njëkk bi, yëkkati, mu am suuf, nga masaa ci kanam gi, masaa loxo yi. Soo paree, na ngay def ca tiim nga ca njàpp, nga def ko ci tiim bi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin, kama yaf'alu fil ma, li anna hadha yaqumu maqama al ma. Ni nga doon def ci njàpp, boo paree nga tudd baatu seede yi, daal di jàng ñaan gi, noon ngay def soo tiimee boo paree, ndax tiim bi moo wuutu njàpp mi, suuf si moo wuutu ndox mi. Waaye mbokk yi, ndax boo yemee fii rek am nga tiim? Waaw waaw, wér na. Waaye am na ñoo xam ne aussi danañ jël dóorub ñaareel bi daal di koy yóbbu ba ci seeni conc loxo yi. Ndax ñooñu tamit seen tiim, mbokk yi, wér na wala wérut? Aha kay, wér na. Kooku mooy xadiisu Abdullahi ibnu Umar, xadiisu Abdallahi ibnu Umar. Teg sa loxo ci suuf, masa kanam gi, tegaat masa loxo ndey joor bi ba ci conc yi, biir ak biti, daa di masaawaat loxo càmmoñ bi biir ak biti. Loolu tamit wér na. Waaye la gën a wér mooy lañu jiitaloon sànq, mooy dóor benn dóor masaa ci kanam ak loxo. Ñaareel bi mooy dóor benn dóor masaa kanam, dóoraat beneen dóor masaa tënk yi. Waaye ñetteel bi mooy dóor masaa kanam, dóoraat masaa loxo yi ba ci conc yi, ndeyjoor bi ak càmmoñ bi. Kon ñetti anam a ngi nii yu ci ab jullit def, am na tiim, la mu def wér na, boroom xam-xam yi nangu na ko. Waaye ñu ngi leen di soññ ca bu njëkk ba, ndax boobu mooy gën, ndax ngëneel yi fa la nekk, ndax boobu mooy sunna bi gën a wér, mooy xadisu Ammar. Di ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, borom màgg gi, borom kun fayakun, mu jéggal ñu bépp njuumte bu ñu def ci darsi, Ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu mu def ci ñun dégg ak topp, mu def ci ñun dégg ak topp, maanaam dégg sunu diine ak topp. Mbokk yi, lii de lu yomb la. Teg sa loxo ci suuf, masaa sa kanam ñi ak ténk yi, tegaat masaa kanam gi, tegaat masaa ténk yi, tegaat masaa kanam gi, tegaat masaa loxo yi ci baaraam yi, ci ténk yi ba ci conc yi, ndeyjoor ak càmmoñ. Lii ab jullit war na kaa mën a mën. Ngalawaay boo mënul ñett yi, mënal benn bi, ndax ni ngay amee ndox noonu nga koy ñàkkee, ni ngay wére noonu ngay feebare, ni ngay nekkee ci jàmm noonu ngay nekkee ci tiitaange. Lu nekk rek lislaam daf ko indi pour waajal leneen la des. Ñu góorgóorlu ci sunu darsi yi. Maa ngi dénk sama bopp darsi yi, di leen ko dénk, ñu góorgóorlu ci mbokk yi, nu góorgóorlu, ñu bañ a nekk ci àddina rek naan wa Yàlla baax na, nangam ak nangam, di dunde yaakaar. Magum jëmm mu kàllafe ci lislaam, Yàlla tegg la jëf li la Yàlla togg, xamoo ci dara, ngay wër di daw ci àdduna, topp ci àdduna, di daw di daw, sa 24 heures bi yëpp yaa ngi daw àdduna. Te mbokk yi, dee ngi ñëw. Mbokk yi, wallahi dee ngi nii di ñëw, wallahi dee ngi nii di ñëw. Te soo demee rek àdduna perte nga, loo fi amoon fi nga koy bàyyi, du yóbbaale dara. Kon yow góorgóorlu yóbbaale jaamu Yàlla. Noonu Yàlla nangul nangul leen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.